Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique, Feeling.
Alamin, ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xamante ni nag yéen a ñu taamu di teewlu saa su nekk ak heure bu nekk ci seen mbir mi nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla mooy lu jëm ci ñaan Yàlla, lu jëm ci tawxiid, lu jëm ci maanaam nit ak li nga xamante ni moo koy sàmm ak moo koy aar. Kii nag ngeen di gis ci sunuy écran, foog naa àdduna miin neen ko, mooy borom Nuuru Daare ni. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, téere bu mag bi buñ nee Nuuru Daare ni nag, ndeyem ko tedd kee ko bind, waaye am na ñoo xamante ni moom dañ ko cëroo. Waaw, def lañ cee defal. Bokk na ci nag kenn kooku buñ ko ci seppee ci njaboot gi, muy Serigne Modou Ndiaye l'international sax laa koy tuddee man moom, dama ko xaw a kii parce que li muy liggéey fee ëpp. Wax dëgg fa Yàlla, Serigne Modou, maa ngi lay ziaraat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wal xawla saddit wal fuaada nawwiri yaa munzilan qad juttali bi suwari wa kun liya dahra wa kun ma'i wa kun li saayixan fawqa marmiya bikun. Barkeb Sëñ Tuubaa, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax di la ziyaara.
Nag wax dëgg fa Yàlla, ñun ku ñu dimbali ci Sénégal lañ bëgg. Te Sénégal dafa mitti. Léegi dafa am ñaar yu ma lay laaj, xam naa ne sax xëy na buy ko, parce que diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall daa mel ni ñoom seeni mbir dafa nduroo. Benn, Macky Sall ne lu def troisième mandat, indil ñu Amadou Ba. Waaye tamit ku nekk gis na ni Ousmane Sonko bundu xatal yeeg nangam sangam ni ko nit ñi doxee ba mu nekk ci kaso bi. Ñu gis ni dafa teg kii nga xamante ni mooy Diomaye Faye. Sëñ bi, te seen ñoom ku ñoom ñaar ñooñu ku baax ci Sénégal, ndax ñoo fi ne nag nañ ko wax te dee, kana ci baax ci Sénégal?
Waaw, maanaam jëmmi Amadou Ba ak Diomaye Faye dinañ ci indi ay tasrixaat ci tableau bi, leeral ci li nga xam ne moo ci am ci wàllu xam-xam. Dafa am lu ñuy wax ilmul misaan. Dafa am lu ñuy wax maanaam ilmul misaan. Ilmul misaan nag lu yéeme yéeme la te lu doy doy waar la. Boo xoolee Abu Ma'shar al-Falaki ak borom xam-xam yu bari indi nañ ko ci ilmul misaan. Ilmul misaan boobu nag dinañ ci ñëw tey ci tableau bi, leeral ci xam-xam ci liñ gis ci diggante Amadou Ba ak Diomaye Faye ci wàllum ilmul misaan ak xam-xamu baatin ak xam-xamu siifur, ñoom ñaar seeni balance nu mu demee, kan moo ëpp doole, kan moo gën a jekku mbir mi, kan moo gën a taxaw ci affaire yi.
Yow kooku yéen
ci wàllu xam-xam. Waaw, man nag moom daal kiimaan la.
Ah, fu mu ne nii moom Fu mu ne nii ñëpp am nañ soxla, mais foog naa ni bu Sénégal jagee moom, lépp jag.
ku ko Yàlla jox rek yéene naa ko.
Kon loolu duñ ko xaar, dañuy dem ci tableau bi nga wax ñu ko.
Tabaarakallah, kon ñu dem ci tableau bi incha allah.
Loolu moom duñ ko xaar.
Waaw, kon tey dañuy ñëw ci tableau bi leeral xam-xam bi ni wax la xayaat ak lawxul mamaat, muy ay lawxu yoo xam ne ay lawxu yu yéeme yéeme la, di xam-xam bu xóot. Naam, tey nag ñi ngi ñëw ci li ñu wax ci arab al intixaabaat, mooy élection yi. Élection yi bu ma juumul 2024 la. Élection yii di ñëw nag incha allahu taala, bu ma juumul Bassirou Diomaye Faye mën na cee bokk, mën na cee itam bañ a bokk, Amadou Ba itam mën na cee bokk incha allah. Waaye lu mu ci mën di am, ginnaaw ñoom ñaar ñoo taxaw ci nujum yi gën a kawe, ñoo ci gën a fës daal, ñu ci ñoom lañ gën a am yaakaar. Dañ ñëw ci ñaar ñooñu xool ci xam-xam fan lan taxawee ak kan moo ko ci gën a jekku ak kan moo ko mën a jël. Lawx bii nag ñuy wax lawxul xayaat dafa doon lawx bu yéeme yéeme, manees na cee xam sax nit ki ban jour lay faatu, manees na cee xam ku jigéen kii ëmb góor la ëmb wala jigéen, manees na cee xam tukki bii ngay tukki dina neex wala du neex, manees na cee xam ba xam liggéey bii ngay waaj a dugg dina baax wala du baax. Moom moo gën a xóot ci seet. Waaw, seet nag dafa bëri ay façon ak listixaar, waaye lii mooy lawx bi nga xam ne moo ci gën a xóot. Manees na cee xam loo ne, ndax lii dafay tolloog aaya bi nga xam ne allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna salaata wa mimma razaqna, aaya boobu lay tollool. Léegi bu ñëwee ci lawxul xayaat, moom moo commencé 1 ba 27. Lawxul xayaat maanaam mooy lawxu boo xam ne chiffres yi loo ci xool rek mu taxaw ci loolee lu baax la, lu ñu am yaakaar la. Lawxul mamaat bii moo commencé 4 Moom loo ci xool bu ci taxawee ci chiffre yi, bu mu ci taxaw rek loola amee su ci yaakaar. Bu fekkee ku feebar la day faatu, bu fekkee ku tukki woon la du ñëwaat, bu fekkee lu réeroon la du feeñ, bu fekkee xeetu mel noonu. Kon dañuy ñëw ci njëkk a jël Diomaye Faye. Waaw, tur boobu rek la ñuy jël. Waaw, jërut boole Basiiru bi, Jomaay rek la ñuy jël. Léegi boo jëlee Jomaay, Diomaye Faye ci boppam, boo ko jëlee jiim la ak miim ak alif ak yaa ak faa ak yaa, boo ko calculé daf lay jox 144. Léegi ñun dañoo bëgg a xam intixaabaat yi di ñëw, maanaam élection yi di ñëw, moom fan la taxawee. Waaw, léegi kon buñ jëlee loolu, buñ jëlee Diomaye Faye ci boppam, tey la ban jour? Tey la alxames.
Waaw.
Alxamis ngay bind alxamis. Alxames ci boppam boo ko calculer mi ngi lay jox 981. Léegi kon ñaar yi ngay njëkk a jël nga boole ko, da ngay jël 144 nga plus ci 981. Raisu dawla li ñu xëccoo mooy réew mi. Raisu dawla mooy président de la république ci arab. Léegi jëmmi raisu dawla ci boppam boo ko seetee mi ngi lay jox 687, 687. Léegi boo paree da nga ciy plus 29, boo noppee nga plusaat ci 20. Ci tënk boo jëlee 144 plus bis bi nekk nii muy 981 plus raisu dawla 687, 29 bi mooy weeru arab bi nekk 29 jours, tey la 29 jours ci weeru olof bi.
Waaw. Waaw.
Nga plus ci 20 yi, boo xoolee lépp daf lay jox 1761 moom la lay jox. Léegi 1761 bii nag nga moom ngay soxla. Lan nga ci yittewoo? 1761 bii ci lañ mën a xamee Basiiru Jumaay Fay ba xam ci lawxul xayaat la taxaw sori wala dina bokk wala dina jël affaire bi wala du ko jël wala du ci bokk wala du ci sori. Wala ci boppam bu fekkee itam dina sori itam, moom ak Amadou Ba kan moo gën a not, kan moo gën a jekku mbir mi, kan moo gën a taxaw ci affaire yi. Te loolu sax dinañ ci ñëw ndax Amadou Ba da ko gën a fonk sarax. Te loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Léegi boo jëlee 1761 da nga koy moyen par 30. Waaye xam 1761 boo ko dee moyen par 30 dafay yeex, da nga koy moyen par 300. Boo ko dee moyen par 300, di ko moyen par 300, di ko moyen par 300, day dem ba des chiffre bii 21 lay des. 21 nag boo xoolee 1 la ak 2. Jëmmi 21 léegi nañ xool fan la bokk ci fii ci ñaari tableau yi. Boo xoolee 1 moo nekk nii, 2, 3, 7, 8, 9, 13, 14, 15, 18, 19, 20, 21, 25, 26, 27.
21 kañ ngi nii.
21 mi ngi nii. Kon moom mi ngi bokk ci Ci lawxul xayaat la bokk.
Ci lu ba bu baax. Bu baax.
Moom Diomaye Faye. Diomaye Faye kon mi ngi bokk ci lawxul xayaat.
Bu baax.
Kon dèjà moom ay mbiram baaxagul na.
Nooy na.
Waaw, nooy na. Waaye nag am na leen luñ ci mën a xam. Ndax boo xoolee 1 boo ko jëlee nga plus ci 2 bi, wax naa ko léegi, 3 la lay jox. Chiffre 3 bi tamit boo ko xoolaatee tamit mu ñëw fii, gis nga ko, nga xam dajee bokk ñaari yoon. 21 plus 3 loolu ñaata la? 22, 3, 24 lay doon. 24 jàpp 24 heures yi. 24 boo ko divisé par 2 loolu ñaata la lay jox? 12. Boo ko séddalee ñaari yoon 12 la lay jox. Boo jëlee xurufi laa ilaha illallah yi 12 xaraf la, Muhammadu rasulullahi 12 xaraf la.
Kon moom bu fekkee xam na sëriñ boo xam ne xam na dara te man xalwatu, moom ci laa ilaha illallah ci lay faloo, Muhammadu Rasulullah.
Moom Diomaye.
Ci lay fa Basiiru Jumaay Fay, waaye Jumaay Fay rek ngay jël.
Basiiru la. Diomaye Faye.
Waaw, boo Waaw, boo jëlee li ñuy wax adadul xarbi yi dafa am, adadul sharqi yi am.
parce que bëggoo Basiir gi. Cey Diomaye.
Waaw, moom bu fekkee xam na li mu war a def dëgg, ab sirrum dëgg, ndax donte suñu borom mooy joxe nguur, xul illahumma maalikal mulk tuuti mulk man tasaaw, tuuti mulk man tasaaw, tuuti man tasaaw, biyadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Waaye ci ñaan Yàlla nit ki itam mën naa dugg du xalwa ngir jot ci dara. Moom bu fekkee xam na ku xam dara, wala ci boppam mu maanaam mu séq ak koo xam ne xam na dara, bu xamee yoonu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah bi ni liggéey ci xalwa bi, kenn mënu koo tee jot ci mbir mi. Waaye bu dul loolu moom du ci jot, ndax day am ay gàllankoor. Ndax boo xoolee bu ñëwee ci Amadou Ba, boo xoolee da koo ëpp doole ci wàllu mystique. Tey waaw, te da koo gën a fonk sëriñ, gën koo fonk ñaan. Loolu nag li la koy waral mooy, maanaam li la koy xamal mooy ci lawxul xayaat bi ci lañ koy xamee. Ndax boo jëlee jëmmi Amadou Ba, boo koy calcul doo ci boolaale xël kubéer gi. Waaw, jëmmi Amadou Ba boo ko calculer, naa jël lépp rek ak bisub alxamis bi, nga yokk ci raisub dawla gi, nga yokk ci 29 yi. 29 boo ko xoolee ci arab mooy takkun, nga yokk ci kaaf gi. Moom boo boolee ab limam lépp nga xool ko, daf lay jox 1660, 1665. 1665 boo ko jëlee nga koy multiplier par 300, dafay des chiffre bi muy 15. Boo xoolee 15 lay des. 15 boo xoolee 5 la ak 1, boo xoolee 6 la lay jox. Léegi 15 boo ñëwee boo ko xoolee fii, gis nga ko fii, fii nga koy gis, mi ngi nii 15. Kon moom tamit, moom ak Bassirou Diomaye Faye ñoo bokk benn law ko mu taxaw, ñoom ñaar ñëpp am nañ chance jël réew mi. Waaye léegi nag nan la ñuy xoolaatee ci biir xam-xam ba xam kan moo gën a am chance, ndax chance am na waaye ki gën a am chance am na. Baax am na waaye li gën a baax am na. Boo jëlee maanaam 1 bi nga pili ci 5, daf lay jox chiffre 6. Te 6 mii dafa bokk ci chiffre yi nga xam ne dafa yéeme lool, xaw a baatine. Ndax 6 yaakaar naa boo ko jëlee, boo jëlee 6 nga daal di koy multiplier par 11, mooy turu Yàlla wi ne huwa, daf lay jox 66, jàpp turu Yàlla wi ne wax Allah. Te Allah mboolem boroom xam-xam yépp dañoo wax ne mooy ismullahi al ansam, ndax Allah mooy tur wi nga xamante si ne nii direct moo dal ca jëmmi suñ borom ja nga xam ne du sifaat.
Cey.
Ndax fi mu ne ni boo xoolee Rahman sifaat la, mooy aw melakaan la, mooy ki ëpp, maanaam ki nga xam ne moo yërëm jaam ñi nekk ci kaw suuf, moo leen di jox ay xéewal. Rahim tamit noonu sifaat la. Waaye Allah fi ne nii mënoo mosoo gis kenn kenn koo xamante si ne nii dina ko tuddee doom wala dara.
Ne la mooy
Loolu amul. Abdurahman am na, Abdul Samad am na, Abdurahim am na, Abdul Latif am na, Abdul Muhaymin, Abdul Razaq, waaye Allah kenn du ko tuddee doom, ndax moom mooy jëmmi zaat. Léegi nag li tax mu gën a not, boo xoolee fii Allahu, boo xoolee fii 1 la, lii 3 la, lii tamit 3 la, maanaam geneen la, maanaam laam gi 30 la, mais 3 ngay bind. Geneen laam gi 30 la, lii xel kubéer la. Gis nga ko, même boo ko juutalaatee, boo jëlee, gis nga ko, xoola ni ma ko mën a expliquer, xaaral ma bind ko fi mu gën a leer. Boo jëlee, gis nga 5 bii nga teg ko fii, nga jël 3 bi teg ko fii, jëlaat 3 bi teg ko fii, jëlaat li teg ko fii. Fi ne nii boo jëlee 1335 plus 5336, boo ko xoolee 6666 la lay jox. Jàpp na benn ismullaahil ansam boo xamante si ne bii boo ko tuddee benn yoon, aajo jot ñaan suñu borom faj ko. Moo tax moom boo xoolee borom ismullaahil ansam moo koy ñaanal, moo tax lu gaaw a daan. Moo tax itam mu maanaam ngir mu bañ a jël yëf yi, loolu lu jafe-jafe lay doon. Te boole ci itam boo xoolee 1665 bii, foo fekk nga xool aw turam ak turu yaayam ak bisam ak yooyu, mu jeexee chiffre 5, mu tóol. Koo ko fekk ku fonk mystique la, ku fonk sarax la. Ñaare lu mu am rek ci mystique la koy amee. Te ñaare itam ku naqaree xeexal lay doon, ndax day tóol. Ndax xam nga juróomi nit bu ñu xeex, ñaar ñii maanaam ni ma la ko mën a expliquer, huit personnes.
Comme ni Diomaye toolee rek.
Jeex na. Jomaay tamit dafa tóol, waaye boo xoolee bii moo gën a garaaw, ndax kii deux la bu làq un. Boo xoolee Ñetti personne la, kii nag cinq personnes la. Moo tax ay rawxaanam dañoo ëpp doole rawxaani kee. Te itam boo xoolee moo maanaam moo gën a fonk mystique Jomaay, moo ko ëpp tamit lu muy génnee sarax. Moo tax fi ni nii boo xoolee moom, boo xoolee fa mu tàmbalee ba fi mu agsi nii, lu mu mës a xëccoog nii rek ñaari moo koy jël. Yaa ngi koy gis fi mu àgg xeetu ministre.
Te du ci def effort.
Te du ci def effort. Mais dafa Bassirou Diomaye Faye itam am naa loo xam ne mën naa ko koo dimbalee ci loo xam ne bu fekkee patriote yi mën nañ koo def, moom mën na koo jariñ. Mooy am na ay ndëgg sërëx yoo xam ne si ni am na ci, ndax boo jëlee 1761 plus 6, loolu ñaata la? Du 7?
7 la.
7 plus 7 ñaata la?
14.
14 la. 14 plus 1?
15.
15 la. Boo xoolee kon 15, boo xoolee 1 la ak 5, mu daal di taxawaat ci chiffre Amadou Ba bi. Foofu doole, waaye loolu mystique la, baatin la. Am na loo xam ne sax nag maanaam neexut a wax.
Waaw.
Du ma ko wax, waaye bu fekkee maanaam mën na ko moom, mën na ko moom. Li gën ci moom ñu saraxeel ko ko, bu fexee ba am lu tolloo 1761 personnes, kenn ku ci nekk daal koy saraxeel culub tàndarma, ñu werdal ko laa ilaha illallah 1761 ci 1761 personnes, kenn mënu koo tee jot ci affaire.
Moom Diomaye.
Ndëgg sërëx bu nu def itam mën naa yàqu.
Da koy
Am na tamit leneen lu gën a biire loolu loo xam ne ab xalwa la, waaye loolu du ma ko wax, waaye loolu maanaam moo ci ne ñoom ñaar ñoo bokk fenn fu ñu taxawee, ñoom ñaar ñëpp am nañ chance ci toog ci raisu dawla bi, waaye jamono jii may waxee yow Amadou Ba moo gën a Waaw, ndax moo gën a fonk mystique, moo gën a fonk sarax.
Moo gën a noonu.
Loolu maanaam mooy li nga xamante si ne nii moom lañ ciy tënk.
Mais li nga wax ci saraxu Diomaye bi, bu ko appliqué moom it day métti fële rek.
Bu ko waaw, day metti fële. Ndax maanaam ab xeex la boo xam ne si ne nii ci biir lay am. Ci wàllu mystique. Ndax adduna lépp suñu borom da koo tënk muy daw ci mbirum rawxaan ak xeetu mel noonu. Moo tax maanaam loolu ma ko wax, buñ ko mënee def ñoom nañ ko def.
Ñu def ko.
Waaw, ndax lu am solo la ci moom. 1665 bi itam boo xoolee 166 mi ngi ci. 166 boobu itam ak benn jeexital boo xam ne dina ko def ci Amadou Ba. Waaye loolu du ma ko wax fii, ndax bu ma ko waxee day xaw a yéeme. Waaw, waaye lu ama am solo la te tamit lu mat a xam la. Waaye maanaam nii ma ko waxee, nañ ko seetaanee nii te jàppee ko nii. Kon daal foofu la ñuy yemale exposition bi, incha Allah ba beneen yoon.
Mais xanaa kon fii ak fan yu néew yi di nga ñu mën a mayaat beneen exposition.
Incha Allah.
Ci yeneen yu gën a leer.
Incha Allahu taala dinañ ñëwaat ci yeneen xam-xam ak ci yeneen domaine.
Allah.
Incha Allahu taala.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Tabarakallah.
Kon fu mu ne nii nag, sëñ Modou Ndiaye, lan ngay tàggoo mbokku taalibe yi ak di ñaanal Sénégal?
Waaw, ñoo ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, yàlla na fi jàmm yàgg te sax fi. Te itam élection yi di ñëw tamit ñu def ko ci jàmm te génn ci jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa, barke xasida yi, barke Nooru Daarayni.
Allahumma.
Waaw, yàlla nañ saa borom may ak dégg ak topp. Loolu sëñ bi wax ci Nooru Daarayni naan wal xawla saddid wal fuaada nawwiri yaa mun ci leen xajju télé bi soore, yàlla nañ ko sëñ bi defal ci barke Sëriñ Tuubaa.
Allahumma.
Jërëjëf, bég nañ lool, kontaan nañ lool.
Jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.